Ci benn jamono boo xamante ne que ñi ngay àndal ñëpp ñoo ngi am jàmm tant que yow yaa ngi nekk ci jafe-jafe. Jamono boobu lañ toll. Les gens sont contents quand tu es dans la merde. Ouais. Kon ci jamono boobu munoo toog di xaaral dara ci nit ñi. Non, gëmal sa bopp, gëmal Yàlla lam la jox. Defoon naa benn vidéo bu ma waxoon ne que ci life bi soxla woo kenn à part sa xel. Et c'est vrai, mon gars, bro, life bi sa xel lu mu la mënta jox, amul kenn ci kaw suuf ku la ko mën a jox. Yow lu nga mënul jox sa bopp, amul kenn ci kaw suuf ku la ko mën a jox. Lépp ci yow lay commencer. Fall, life bi dafa tax wax la ni carrément di nga dund sans jafe-jafe mooy mentir la. Je suis pas là pour mentir, non les gars, je suis là pour vous donner les armes nécessaires pour aller batailler, car la vie, c'est une guerre. Dund guerre bu constant la, guerre bu dul jeex la, guerre boo xamante ne que la seule fin mooy ta mort. Mais à part ça, tant que yaa ngi dund, tant que tu vis, il y aura des épreuves, il y aura des obstacles, tu auras beaucoup, beaucoup de difficultés à affronter, beaucoup de challenges à surmonter. Dund, ce n'est pas pour les faibles. Kon concept profiter de la vie, génne leen ko seen xel. Concept yoon bu yomb, génne leen ko seen xel. Commencer di liggéey ci sa mentalité, mon gars, car sa mentalité mooy sa armure, moo lay protéger. Góor Yàlla, boo amul mentalité, tu ne feras rien. La vie ne fait pas de cadeau. Life bi du maye dara, nada du ko maye. Kon sa xiif, sa mentalité ñoo lay pousser, ñoo lay booster, ñoo lay motiver. La vie est souffrance, Bouddha wax na ko te yàgg naa di ko répéter, te yàgg naa di ko wax. La vie est souffrance. Life bi comme boxe la, ku la gën a ñeme encaisser mooy génn bàyyi la fi, mooy tekki bàyyi la fi. Kon dëgëral sa bopp. Waxoon naa ci benn vidéo ne que nit ñi bu ñu la sens, nit ñi dañ la gën a dëgër, nit ñi dañ la gën a déter rek. Mais à part ça, mon gars, t'as tout ce qu'il faut. T'as tout ce qu'il faut pour réussir. T'as tout ce qu'il faut pour t'en sortir. T'as tout ce qu'il faut pour prendre soin de ta famille. Lépp Yàlla jox na la ko. Mais ba léegi lu tere gëm sa bopp? Ba léegi lu tax ngay ragal? Ba léegi lu tax ngay hésiter? Pourtant lu nga nekk di hésiter noonu, mun nga boo ko defoon mun na changer sa life, changer sa life famille. Gis nga, nit lu nga gën a hésiter def, def ko, mun nga moo lay permettre que nga grandir. Moo koy waxaat, nit lu nga gën a ragal a def, def ko, car moo lay permettre que nga màgg. Te góor Yàlla, da nga war a dund ci benn dund boo xamante ne que chaque jour da ngay màgg. Chaque jour, mon gars, tu dois grandir. Chaque jour tu dois évoluer. Munoo limiter sa bopp te munoo toog di xaar, car ñu ngay xaar pour ñu dimbali la sax doo ci gis kenn. Ñoo ngi ci benn jamono boo xamante ne que ñu ngay àndal ñëpp ñoo ngi am jàmm tant que yow yaa ngi nekk ci jafe-jafe. Jamono boobu lañ toll. Les gens sont contents quand tu es dans la merde. Ouais. Kon ci jamono boobu munoo toog di xaaral dara ci nit ñi. Non, gëmal sa bopp, gëmal Yàlla lam la jox. Defoon naa benn vidéo bu ma waxoon ne que ci life bi soxla woo kenn à part sa xel. Et c'est vrai, mon gars, bro, life bi sa xel lu mu la mënta jox, amul kenn ci kaw suuf ku la ko mën a jox. Yow lu nga mënul jox sa bopp, amul kenn ci kaw suuf ku la ko mën a jox. Lépp ci yow lay commencer. Kon xoolaatal sa bopp, xoolaatal say fréquentation, xoolaatal ñu ngay àndal, xoolaatal say habitude. Nit waroo foowee sa bopp, mon gars. Ñàkk contrôler sa fréquentation, ñàkk contrôler say habitude, ñàkk contrôler sa consommation mooy foowee dundam. Car mon gars, tu es défini par ces trois choses. Ñetti yii nii ñoo lay définir. Des fois soxla woo wax yow yaay kan, il suffit juste que nga won ñu say fréquentation, nga won ñu say consommation, ngay won ñu say habitude, et boobaa ñun dañ la mën a wax yow yaay kan. Life bi jafe-jafe la, life bi guerre la. Foog nga gëm sa bopp, foog nga am une mentalité de requin, mon gars, pour nga mën see génn. Life bi boxe la, foog nga ñeme encaisser, te boo daanu nga jugaat. Di nga daanu, di nga daanu, di nga daanu, mais rester à terre est un choix, mon gars. Boo daanoo, tëdd ci suuf, ñàkk jóg, choix la. Boo daanoo, jugaatal. Boo daanoo, jugaatal. Life bi bu la dóoree ku encaisser. Bul wër lu yomb, ne cherche pas la facilité. Bul wër lu yomb. Lu yomb yóbbu la fenn. Te ma wax la benn affaire tey: lu yomb moo lay yóbbu ci jafe-jafe, lu jafe-jafe moo lay yóbbu ci lu yomb. Dama koy waxaat: lu yomb moo lay yóbbu ci lu jafe-jafe, lu jafe-jafe moo lay yóbbu ci lu yomb. Kon encaisser jafe-jafe life bi, Encaisser métitu life bi, jëlal lépp nga def ko ci yow. Mun nga góor Yàlla nga, te góor Yàlla du daw lu metti. Góor Yàlla lu metti lañ ko xamee. Góor Yàlla dem guerre lañ ko xamee. Góor Yàlla loolu lañ ko xamee. Kon bul musa wër lu yomb. Lu yomb yóbbu nit fenn. Lu dëgër moo tax nga dëgër, lu dëgër moo tax sa mind dëgër. Lu yomb moo tax nga yomb, lu yomb moo tax sa mind faible. Gis nga, jour boo demee ba jël jafe-jafe life bi nga teg ko ci yow, sol ko ci yow, mun nga amul dara ci kaw suuf lu la mun a limiter, lu la mun a arrêter. Par booba da ngay doon nit koo xamante ne que nit ñi lu ñuy daw, yow moom nga jël def ko ci yow. Waaye pendant que ñëpp di daw, koy encaisser moo ci génn. Kon doon na nit kuy encaisser, mon gars, doon na nit kuy encaisser, doon na nit kuy encaisser. Bul mus a bàyyi parce que dafa métti. Bu métti si nga gën a mun a nekk ci yoon bi. Bu métti, xamante ni que c'est un bon signe, mon gars. Bu métti, xamal ne que bu bàyyi, am na récompense bu ngay jot boo xamante ne que 80 % de la masse duñ ko jot. Ndax da nga def loo xamante ne que da nga surmonter loo xamante ne que ñoom mënuñu ko surmonter, mënuñu ko def. La vie est souffrance. Bul mus a xaar dara ci life bi lu yomb. Chaque jour boo yeewoo, xaaral ni que jour boobu mooy gën a tar que jour bu jàll. Chaque jour bu ñëw, xaaral ni jour boobu mooy ëpp problème que jour bu jàll. Avec cette mentalité, tu te prépares à l'avance. Yaa ngi préparer sa cerveau, et quand tu es déjà préparé, mun nga lépp lu ñëw da ngay xam noo koy gérer. Waaye góor Yàlla xel la. Sa xel bu dëgërul fal, doo réaliser dara, doo def dara. Par balaa ngay jot lu nga bëgg a jot, balaa ngay réaliser tes rêves, balaa ngay jot lu nga mérité, frère, tu vas traverser beaucoup d'épreuves. Obstacles yu ngay surmonter, mun nga kenn mënu la ko wax. Même yow sa, à un certain moment doo ko mën a raconter. Da ngay obligé wu noppi, xëy di ñafe, xëy di fight, xëy di si nekk. Kon gëmal sa bopp, xoolaatal sa entourage, xoolaatal say fréquentation, xoolaatal say habitude, xoolaatal say consommation. Mon gars, pour un homme qui veut se développer, pour un homme qui veut réussir, pour un homme qui veut grandir, trois yooyu danga koy contrôler: sa fréquentation, ses habitudes, ses consommations. Mon gars, ñett yooyu bul ko foowee. Et consommation nag ne veut pas seulement dire que lu ngay lekk mu dem ci sa biir, non. Mon gars, lépp lu ngay seetaan, lépp lu ngay déglu, consommation la. Ah, lépp lu dem ci sa biir, consommation la. Kon donc ces trois facteurs, c'est à contrôler. Lu ngay déglu, danga koy contrôler. Lu ngay seetaan, danga koy contrôler. Lu ngay lekk, danga koy contrôler. Car boo contrôler lu ngay lekk, ci nga mun a am wér-gu-yaram. Boo contrôler lu ngay déglu, sa mind ci la mun a doon tranquille. Boo contrôler lu ngay seetaan, sa mind ci la mun a doon tranquille. Kon bul foowee ñett yooyu, mon gars. Te góor Yàlla nga, encaisser, assumer, c'est tout, mon gars. La vie de l'homme, c'est encaisser, assumer et se relever. Chaque jour se relever, mon gars.